Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.
Voilà, asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum yow mi safoo di seetaan Jéeri Jéeri TV saa su ne. Tey Soufia da leen di dalal ci seen émission bi nga xamante ne mooy Jéeri Jéeri Show. Waaw, nee naa la Jéeri Jéeri Show fii lay xewee, la télévision de la nouvelle génération, muy Jéeri Jéeri TV. Ma fas yéene see ànd ak ay naanaan saa su ne, waaye nag xale bi ma dennal dafa di xale boo xamante ne xale bu xew sa jamono la. Ànd fekk ñaari bongo maan, du ma def lu dul dalal ko, di ko wax Pambay, asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam Sofia, maa ngi lay fay.
Pambay, maa ngi lay dalal ci sama plateau Jéeri Jéeri Show.
Waaw, boo ñu dalalee sa plateau Jéeri Jéeri Show, dalal nga ñu foo xam ne mooy suñ kër, foo xam ne juddoo nañ fi, yaroon nañ fi, luñ mën yëpp fii lañ ko mënee. Waaw, di dellu tamit di nuyu samay waajur, sama yaay maam Biram, sama papa Pëseet, ak samay kilifa Babacar Seck ak Bakkan Seck, Seck jërëmi si mbay saxa yaa ngala mbaye ak pagaay.
Pambay, looy nuyoo?
Booy dugg si kër danga naan koŋ-koŋ ba ne la entré, wey nga dugg. Yey gan bu ñëwee dafay nuyoo, wey Pambay bu ñëwee dafay nuyoo, wey Sekk jërëmi si mbay saxa yaa ngala mbaay ma jaaja mag ma jaama cotumbe xar yara biram njaay moo gan bu ñëwee dafay nuyoo. Yey bu suba sa ngoon ku ne jëre jëre baaxul, dinaa la door ba dem la yóbbu la gina cee bala kenn du la tee.
Ya Sénégal ma waxati, bu la ne waxal looy wax Sénégal ma waxati. Yey ana ni ne woon doo sañse, ye Pambay yaa sañse. Ye ana ni ne woon doo sañse, ye Pambay yaa sañse. Ye Pambay, Pambay, est-ce que yaa ngi baax? Pambay yaa ngi baax.
Hey, est-ce que maa ngi baax? Na tàccul awul, dinaa yëkk bongo teg ci ngewel. Sama jikko ñëw na, sama jëmm ji man duma ci doyal, loola tax ma lay woyal. Ku sa reeri bay doy doo tara xaran ba di la ba ma yee nee na asaalo, yee asaalo, yéen xanaa ma niil baajo wax amul, yee dara xewul, yee sama mbëggeel si yéen man moo ma sonal.
Yéen ñoo leen wax amul dara xewul, sunu bëggee si yéen moom moo ñu sonal.
Yey yaa ko def dañ koy wax fii, ku fi def lu baax ñu waxal la ko.
Oui, mais doy na, doy na. Yéen nuyoo rek ngeen xabaaba def fi li yëpp. Nuyoo laa leen wax, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Pambay, mbokki fan nga?
Ku nekk xam ne Pambay mbokki moo ngi mbokki Kaolack la. Yaakaar naa ne waaw, ku ma xam-xam ma ci Babacar Seck moo tax mu ñëw fii, moo bokk ak sama yaay ndey ak baay, ñu bokk benn kër, moom ak Baakan di Baakan di papa ci moom, moom mu doon nijaay ci man, Baakan di maam ci man. Waaw, Baakan ci ba Baakan, waaw, sama maam la. Maam mujjee tëgg sabar ci famille bi.
Yaa mujjee tëgg sabar ci famille bi. Tey ay bongo nga fi indi, indi woo fi ay sabar, pourquoi?
Parce que c'est que jamono ji dafa tolloog jamono bongo. Waaw, parce que dañoo toll jamono joo xam ne Macky daa arrêté lépp, te mu doon président boo xam ne tey jii carrément boo waxee rek njiit la ñu def ko.
Kon loolu moo tax daa nga teg sabar yi, jël bongo bi. Ñu ngi ci période de Covid comme ni nga ko waxee Pambay, ba Covid bi commencé ba tey yow bàyyi nga sabar yi jël bongo yi. Donc yow ça veut dire que ne gagné woo woon dara ci biir sabar yi, looloo waral nga jël bongo yi, kon yaa ngi liggéey xaalis.
Non, waaw, waaye li ma sabar may ak fi ma sabar yóbbu, bongo yóbbu guma ko fa. Dafa doon loo xam ne tey jii carrément gel yaa ko bëgg rek, parce que lii yëfi noble la. Parce que heure bu may dem di jouer ji wala heure bu ma ànd ak sama heure bu may dem di ànd ak sama gars yi, ku nekk dana laal kos maa nga laal lu cher, xam nga ñëw dem, parce que lii gars yi ko bëgg a yàq, dafa am ñoo xam ne dañ ko bëgg a yàq, mais yëfi noble la.
Yow noo tudd?
Pape Bongo.
Foo dëkk?
Yoff Ngaparu.
Ok, ngay ànd ak Pambay depuis kañ?
Pambay yàgg nañoo ànd bu dëgg neexul. Un jour leen mos a daje programme sabar rek, foofu leen xamante, mais boobu ba léegi nii dafa rafet. Lu mu am da may woo, barki Serigne Touba, lu mu mënti am rek man lay woo. Affaire bi tamit gën di rafet.
Bii baa caara ngi Yoff, maa ngi si digg réew mi. Ñun ñooy Barça bongo, dëgg du neex. Maa la ñabal li Real mu ngi lay lay la laa Pambay rek ministre de la wax.
Sa si sey se kii sa ba ci man la ko wuyu ñuy déglu, man maa ko yor la jantal bu ñuy wuti foole ci man la ne xoolal dox yeey loolu lu mu xoolal loolu lu mu.
Bul joxe loxo, teel ma sa loxo. Coronavirus bi ci réew mi day defi effet.
Ey, tel ma sa loxo yéen, coronavirus bu ci réew mi day joxe effet.
Couvre-feu bi ci réew mi jaaxalu la.
Ey, kutu kutu rek jaaxalu
ba sa koñ ba, may ga ba sa koñ ba, fast-food ba sa koñ ba, pharmacie ba sa koñ ba. Sénégal, restez chez vous à 21 heures. Yow ku ci génn kat yaay raw tamaate jàmm.
Doo ko dagg, lu tax nga koy dagg? Boo ko daggee damay doo ko dagg.
Voilà, mbokki internet yi, mbokk yi safoo di seetaan li nga xamante ne mooy Jëri Jëri TV saa su ne, nee naa la ak Sofia lu ne laa fas yéene indi. Xam nga ne xale yu tegu yi ci temps message bi ñu fi lancé, dama koy répété waat, nee na nañu respecté li nga xamante ne mooy port masque, ñu respecté li nga xamante ne mooy mesure barrière yi. Ndeysaan, te xam nga ci li nga nekk rek ci ngay jaamoo Yàlla, ndax yéen a ngi ci bongo yi, waaye yéen a ngi ci lancé message di wan nit ñi ñu respecté li nga xamante ne mooy mesure barrière yi. Pambay, pare nga ma ñëwaat si yow.
Man ma baxal ak netetu kaani xeeñ suul ax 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 tuuti bëgg.
Sa séeri bu la tooñee laaj ma nooy fayoo. Hey, sa séeri bu la tooñee laaj ma nooy fayoo. Xoolal xale yi naan bee, mag ñi naan faa kis yeey baaba yoo xoolal naan daadi.
Nee naa la ni lay xewee saa su ne fi nga xamante ne mooy Jëri Jëri Show, rawatina Jëri Jëri TV bi nga xamante ne mooy la télévision de la nouvelle génération. Allo, day ñëw tontu la de, xam nga loolu.
Non mais bu ñëwee rek ma xam ne kooku. Mais sama nijaay devant passage.
Ah.
Passage.
Waaw, géwél li tax jànguñu ay waay.
Mais devant passage.
Waaw.
Maa ngi profité, loolu mooy maa ngi profité di nuyu Aliou Sips.
Maa ngi profité de passage di nuyu Aliou Sips.
Maa ngi profité passage di nuyu Aliou Sips. Waaw, sama frère, sama lépp la vraiment. Waaw, borom bi defal ko jàmm. Waaw, na ko nag xam nga, waaw, sàcc na sama yëf, bàyyi naa ko, waaye amul benn problème.
Ah, yaa ko wax de, te Aliou yaakaar naa ne dina ñëwaat fi nga xamante ne mooy sama plateau. Nee naa la ak Sofia lépp dafay leer. Mais Pape Mbaye, ma bëggoon ñu waxtaanee tuuti ci showbiz bi, ndax xam nga lii nga def bokk na ci li Sidi Diop def ak Waly, lii nga def bokk na ci li Tarba Mbaye def ak Sidi Diop ak Waly. Boo xoolee aar bi, ni ko Pawlish waxee, aar bi mi ngi bëgg a yàqu, ndax nee nga yaa bind, yaa moom, yaa xalaat, Aliou génne. Lan nga doon nelawee ba Aliou génne?
Xam nga tey jii dafa doon loo xam ne tey jii man ba may doon tout tànk laa gën a mën a créer fëra réew. Dama ko créer bagage yu bëri, gars yi di jël di sàcc. Mais nag du Aliou Sips kese, sàcckat yi laay waxal, ñoo ngi may seetaan. Sàcc yi ñiy sàcc dañoo war a bàyyi, ñi dañoo war a bàyyi sàcc. Du ma tudd tur nag, waaye am na mag ñoo xam ne dañuy ñëw di génne affaire, dañuy sàcc, ay sàcc lañ, te ci xale yi lañ koy sàcc, ay sàcc lañ. Waaw, ma profité ci kooku nag, moom aar bi mënu koo yàq. Non, déedéet, dugg parce que sama grand la, sama xarit la. Bu toogee naan dama yàq aar bi, boobu respecté wul ñu nekk, respecté wul ñu nekk ci aar bi, suñuy màggee ak suñu papa yi, mënu koo yàq. Na lekk li muy lekk ci aar bi rek. Moom dafa war a julli di sant aar, parce que aar moo ko may lii mu am nii, may ko oto, may ko lépp. Di profité nag, xam nga ne ko nag mu sant Faramareen bi Waly.
Waaye léegi parloo bi nag, ñu ngi gis ku ci mel ne Tarba Mbaye, moom ma nga dëkk ba Grand Dakar, ñëw jël ci jël coow bi rek këppoo ko, soow mi la jël la këppoo ko, moom ko.
Kan Tarba?
Non, Tarba, xam nga man tey jii ñoom ñëpp jàmm laa seq ak ñoom. Tarba sama grand frère la, sama xarit la, mais tey jii moom carrément xam nga xëñ na li Sidi bëgg ci Waly, moom loolu la bëgg ci Sidi, moo tax mu doxalee noonu yoonam. Xam nga Sidi instant bi dafa bëgg tey jii mel dem fi Waly taxaw, fi Waly taxaw moom dafa, voilà, moom fi Waly taxaw la bëgg a taxaw. Xam nga fi Waly taxaw la bëgg a taxaw, yaa ma dégg? Tarba fi Waly taxaw la bëgg a taxaw, mais tey jii pour man amul coow de, parce que tey jii Talla Diazaka tamit def na son, pour man amul coow de. Comme ça tey jii dañoo sombi coow, coow ñëw daan seen kaw, mais ñoom ñëpp laa seq ak jàmm, ñoom ñëpp samay, waaw, samay mag lañ, samay xarit lañ. Xam nga di leen di profité nag di wax Waly ni ma kontaanee ci moom mooy lan lim jël suñ ñu jaay suñ xarit boole ko ci yëfam, lu mu génnee na ko kaay tëggal ma ko, mooy Babacar Seck.
Mais yéen jërëjëf yi lu waaye di def te boolewu leen ci dina xaw a doy waar, ndax tarkaala macha Allah, ah sama nawle yi yéen a ngi ci orchestre yëpp, te orchestre bi ngeen teg loxo macha Allah mu dem. Pambay, ñu ñëwaat si yow léegi, ma bëggoon ñu wax ay projet Pambay, ñu waxtaanee loolu, fan nga bëgg a jëm, lan ngay wàcc, yaa ngi ci lan?
Man la laay waaj album mi sabar, sabar xam nga kenn defagu ko fi. Sabar album boo xam ne sabar lay doon, lépp sabar. Non, defaguñ ko, waaw. Day rax musique, waaw, day rax tuuti keleng-keleng. Loolu sama projet foofu la ne. Instant bi ci maa ngi trois morceaux yoo xam ne defar naa ko ba pare, mais dañu dama ci bëgg dolli yeneen trois, muy six, mu génn album boo xam ne sabar rek lay doon, parce que lu ñu mënta am moo ñu ko may. Xam nga moo tax ñuy solu, moo tax ñuy fay fi ñu dëkk. Man benn woykat faylu ma fu ma dëkk. Buñ xamee ne weer dee na sax, boo leen woo duñ la jël. Kenn faylu ma fu ma dëkk. Lu ma am sabar ma ko may, mais nag dañ ko war di ko delloo njukkal. Waaw, moo tax it album bi léegi mu génn.
Waaw, voilà, man nee naa la sama invité, sama artiste, muy bongo man baa muy tamakat wala sax muy sabar, dama koy bàyyi mu joxe numéro am, ndax tarkaal la kuy lu waay di xewle léegi bongo yi ngi ci biir. Nee naa la anniversaire sax boo koy def danga leen di woo.
Waaw, dëgg neexul, maa ngi ci xaw a gaañ nag waa Ouest Foire maa ngi. Waaw, ma joxe. Pambay joxel, eey ma joxe. Pambay joxel 77, yeey 77 3 ey ñaari 9 05 07. Ey waa kër gi alabar, ey waa kër gi alabar, wey loolu lu mo, ey loolu lu mo.
Yaa ngi baax, Bakkan moo ngi baax, ñeleen man maa ngi baax, yow yaa ngi baax, ku fi xolam di baax kon tabarakallah, tabarakallah, feccal tabarakallah yi, ndax yow leen teg seen bët yi, ñaanu waajur a tax nga yegg si fii.
Ma yegg si fii.
Li may wax fu leer laa ko teg.
Yey lu ñu foog, yey mënuñu foog, yey xiir bi laa yor ñuy daw manan koy nox maa ngeen ba si nongo waaye dama xew. Yey ku la xamul kese hey nag bu subaa sa ngoon Yàlla du jum, Yàlla du jum, Yàlla du jum. Du jëlee fi aawo dem jox ko ñaareel, Yàlla du jum. Non ma dama day waal.
Kontaan naa Pambay, vraiment, ah émission bi neex na macha Allah, Jeri Jeri Show bi neex na.
Waaw, mais Waaw, mais balaa may quitté nag damay dellu, balaa may quitté damay dellu di profité di nuyu di jaajëfal sama gars yi.
nag nii rek la mën a mel.
Waaw, yaakaar naa ne soxla nit ñi fekk si la du bëri alal, rafet jikko la. Yaakaar naa ne tamit di ñëw di profité di nuyu Masira, kooku Masira doomu yaay Amina Niass, doomu yaay Mama Khady, Mama Khady di rakam. Ah di leen profité nag di leen nuyu ñoom ñëpp, ñoom Khady, ñoom Thiana Mbaye, ñoom Mama rakam, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Waa Ouest Foire boo limee da ngay juum. Barki Serigne Touba, di profité di kii sama grand, sama xarit, sama papa jooju bëgg baakan ba mu jeex, Mbay Saw, di profité di ko nuyu, Ndax du ñu dellu lu dul du ñu conseiller. Te yaakaar naa ne xam nga tey jii ñun li ñuy wax rek, ñun tey jii jikko bu rafet moo ñu gënal alal, moo ñu gënal lépp, parce que jikko la ñuy jàppee. Waaye nag yow Sofia, ah Sofia, di ma taay nag di lay wax ak yow an say géer. Ah tamit dañoo war a ñëw de, ndax yaakaar naa ne ku ci mel ni ku ci, parce que nit ñi nga.
Borom bés bi rek tey dina wane boppam.
Ah, maa koy xaar nag.
May ma soog mbaalo rek.
Waaye ah.
Jeex na, maa bari géer nag. Ma branché la samay géer.
Non, déggoo ma de, loo ma branché doyul.
Ah waaye li ma say juróomi géer.
Mais nag yaakaar naa ne ah maa ngi dellu nag di jox kii waay, di ko nuyu, mu naan di ko jox sax mooy Aliou, ah ak Binta ak vraiment vraiment Binta Big Boy. Waaw, xam nga Mbacke maa ngi lay maa ngi ma ak ñoom Masira, xam nga dëgg neexul.
Tàggatool Pambay, l'émission tire à sa fin. Bëgg naa nga def li nga xamante ne mooy tàggatoo en français bi rek ñu dem. Waaw, ma sama plateau da ngeen ibbee olof, tëjee français. Waaw, di profité di ko wax ñëpp, képp koo xamante ne pare nga pour jaar fii, di nga tëjee olof, tëjee français.
Bonjour de vous saluer toutes. Bonjour de vous saluer toutes. Je vous saluer de la Sénégal pour di leen wax ne maa ngi leen di saluer. Waaw, je te salue la Sénégal parce que waa Ouest Foire, tu me t'aimes, moi je t'aime waa Ouest Foire, je t'aime Sénégal, je t'aime tout est Sénégalais, je t'aime tout est Sénégalais. Moi daal je suis xam nga je suis profité en passage demander Macky Sall, le président, je te demande quelque chose parce que le président Macky Sall, je vous salue, je vous nan lañ koy waxee ci français, dama nan la ñuy waxee ci français kii, nan la ñuy waxee ci français aide yi ñu jox.
Je vous remercie ci aide.
Waaw, je vous remercie vous les aides. Waaw, je vous remercie les aides à la Macky Sall, si tu as compris. Je vous remercie tous. Xam nga Bakkan, je vous remercie Bakkan, je vous remercie Babacar Seck, je vous remercie Pagaye, je vous salue tout parce que aujourd'hui Pambay je ñëw la plateau Sofia, je ñëw la plateau Sofia pour faire une plateau une ambiance. Waaw, salut daal.
Ne ko groupe Baba mën a sañse te ko ci taate mën a bongo.
Ay Baba mën a sañse te ko ci taate mën a bongo.
Baba mën a sañse te ko ci taate mën a bongo.
Yey groupe Baba mën a sañse te ko ci taate mën a bongo.
Fii na yoon yi dal ñu la xale yi dégg temps musu ñoo wàcc temps ndax binda temps du ren temps te temps sax lépp ci xeeti temps.
Bon, lu neex du doy. Ah, nee naa li ci nag bi yëpp xajul ci li nga xamante ne mooy cin bi. Tarkala macha Allah ak Sofia fi nga xamante ne mooy Jéeri Jéeri Show. Lu sedd na lu cee am, ndax kër géwél la, ay géwél war maa wuy si, dara warul sedd. Mais du ma def lu dul tàggatoo ak yéen. Nee naa la bu Pambay demee, beneen bongo man bay ñëw, tamakat bi sax dafay ñëw, ki nga xamante ne mooy tëkkatu sabar bi am na fi wàll, ñëpp am nañ fi wàll. Pambay, ñu jox mbokki téléspectateurs yi, nee leen à très bientôt. Nee la yow mi may safoo di seetaan, dinaa la indi sa artiste ki lay bëggee, ki lay feccloo, ah ki nga xamante ne mooy saral sa xol, dinaa la ko indil mu toog fii nii jàkkaarloo ko yow comme ni ko Pambay defee.
Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.